Jërëjëf Aliou, jërëjëf Serigne Aliou Keita. Elle est là, elle est toujours belle, elle est toujours disponible, elle s'appelle Didi. Didi, nuyu naa la, ma puce.
Di nuyu Alaaji Sarr, di nuyu Fatou, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan ak foo mën a ne. Maa ngi lay nuyu bu baax, fàttewuma suñu mbokku téléspectateur, suñu mbokku internet yi. Waaye régie tam fàttewuma la benn yoon, di nuyu caméraman yi nekk ci mel ni Kéba, Babacar Lo, Babacar Lom na ñaaxar Souka Mbaye. Ma lay daal di delloo léegi ci kanam ñoo li nga xam ne moom moo di école des jeunes mariés. Ñu daal di ci faram fàcc tey moom. Li ñu war a waxtaan dafa am solo.
Dafa am solo lool.
Waaw.
Jërëjëf Didi, sama xarit bi.
Waaw, super, macha Allah.
Jërëjëf, ñu ñëw ci India Show tey, loo indiwaat?
Waaw, macha Allah rek, di nuyu Didi, la très belle Didi, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Di nuyu sénégalais yi, di nuyu téléspectateurs yi ak téléspectatrices su leeru jamono ji, di am mbégte nag tous les mercredis di ñëw ci seen rubrique India Show. Ah, di naan mili indophile hay Sénégal hay dunia jitna लोगों को देख रही है हमारा TV, आपका बहन आपका दोस्त फाजे इंदु आपको दिखा रही प्रोग्राम पुराना ज़माना के लिए और नया ज़माना के लिए और दुआ कर रहा हूँ सबके लिए, दुनिया की हर खुशी मिले सबको। Di ñaanal ñëpp mbégte àddina. Te nag suka dañoo dem ba Inde, dal di leen indil lu jëm ci wàllum tabaski ak Inde yi naka la ñuy tabaskee, ndax am na différence par rapport ak Sénégal nañuy tabaskee ak yeneen dëkk yi wala même chose la. Poussé ñu tey daal ñu daal di woo benn Indu, daal di koy laaj lu jëm ci wàllum tabaski, mu nettali ñu aussi li nga xamante ne ni moo di wàllum tabaski, naka la ñu koy passé en Inde. Niñ koy passé en Inde nag, daanaka ci bépp dëkku jullit boo dem rek noonu lañ ko fay passé. Ndax bu ñu reyee seen xar, maanaam gannaaw ba ñuy julli jeeg yooyu, daal di rey seeni xar, dañuy def xar bi, dañ koy def trois parts. Trois parts yi, part bu njëkk bi miskin bi, miskin yi ñoo ko moom, maanaam part bu njëkk bi. Beneen part bi ci topp mooy part bi nga xamante ne ni moom la famille bi di togg, maanaam kër gi. Képp ki nga xamante ne ni attan nga pour jënd xar rek, da ngay jënd xar. Maanaam boo passé say 18 ans rek, bu dee am nga loo jënde xar, da ngay jënd xar ci famille bi yëpp, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga. Léegi xar bu ci nekk rek dañ koy def trois parties. Trois parties bi, première bi miskin yi, deuxième bi mooy bi ngeen di togg ci premier jour julli bi, deuxième partie bi, maanaam troisième partie bi mooy bi nga xamante ne ni moom ngeen di togg ci ñetteelu fanu julli gi, ndax ñoom seen julli dañ koy def ba 3 jours. Maanaam du ñu def comme ñun rek togg ci benn jour feete ko benn jour, mais dañ koy def pour, waaw, pour ñetti fan. Bu ñu defee troisième jour bi, maanaam ci jour julli bi la ñuy def mooy solu comme ñun ni ñuy soloo, ku nekk sol si yére bi nga xam ne moo gën a cher si yow, gën a rafet si yow, def sa parfum ak yooyu, dal di dem julli ji, feete jour julli bi, maanaam à famille, góor ñi akolaatante, def li nga xamante ne ni moo di it mubarak, it mubarak comme Sénégal niñ koy defee rek, déwénati, baal naa la, baal ma àq. Ñoom tam noonu la ñu koy defee. Waaye bu ñu toggee tamit ca la nga xamante ne ni moom la ñu togg, dañu koy partager comme Sénégal ni ñu naan dañuy yëkkalal sa dëkkandoo, maanaam kër yi la wër noonu. Même bu dee togg nañu wala togguñu, di nga jël part jox leen, maanaam ci la nga xamante ne ni togg nga, mu néew mu bëri, nga séddoo ko ak say dëkkandoo. Beneen bi tamit, bu ngoon jotee, xale yi, comme ni Sénégal di ñaanee ay ndéwénal, maanaam bu ñu añee ba pare, ñoom tamit noonu la ñu koy defee, dal di ñaani seeni ndéwénal, ñoom xale yi nga xamante ne ñu ngi foofu en Inde. Beneen bi ci topp mooy jëkkër ak jabar tamit am nañu baalante ak buy dox ci seen diggante. Mais yow ku góor ki da ngay ñëw fekk sa soxna, maanaam mu taxaw comme nii, nga féete ko ginnaaw, daal di koy lëng. Waaw, maanaam ngeen def baalante ak jëkkër ak jabar foofu. Loolu tamit ñoom dañ koy faral di def. Waaye li xew ci maanaam julli bi nii, Sanjoogu, looy wax?
Ay woy lanu.
Ak mais accolade boobu noonu dafa rafet, dafa rafet. Mu ngi mel ni tey gis fii Sénégal sa jëkkër julli ji ba ñëw rek, nga gàttandu ko, sukkal ko.
nga ñëw rek De lalal ko ay sor.
Wala balaa muy génn sax di julli ji, yow nga njëkk ko ci baalu àq boobu. Loolu noonu dafa nekk lu rafet.
Ku jigéen
Ku góor ki. Ku góor ki mooy fett jabaram ginnaaw, maanaam daal di koy lëng, romantique, romantique jouru julli ci yor yor boobu noonu. Waaw, voilà, ku góor ki moom moo koy def jabaram. Ku jigéen, ku góor ki tamit ay rakkam yu jigéen, maanaam
def ko seeni jëkkër.
Non, dañ koy def seeni jëkkër, mais dañ koy defal seeni frère, maanaam bu ñu jullijee ba ñëw, nga ñëw Fekk sa frère taxaw, nga daal di koy def ni it mubarak, maanaam doo sukk ba ci suuf, parce que dañ ne boo sukkee ba ci suuf day mel ne da ngay jaamu nit ki. Te bouddhiste yi ñoom ñooy def genre sukk yooyu ci suuf. Léegi nag da ngay xaw a wàccee sa bopp nii ne ko it mubarak, it mubarak bayya, moom tam mu ne la it mubarak, ngeen jàll ci leneen. Waaye itu ren bi dafa am sart yi nga xamante ne Narendra Modi mooy président Inde bi daf koo teg. Ku ne xam na ne ci diir bu gàtt temps yëpp da ngeen di gis Inde, loolu dama cee ñëw ñëwaat ci, muy diggante Inde yi ak jullit ñi. Bundu xataal bi nga xam ne maanaam bu dee bouddhiste yi ñu ngi koy bundu xataal Inde yi ba ay xeex ba ay reyante sax di ci jot a am. Affaire bi dal na tuuti temps yi, mais Narendra Modi dafa génne ay sartam yoo xam ne daf ko tegal jullit yi, ndax da leen ne dëkk bi ay bouddhiste ñoom ñoo fi ëpp, te ñoom li ñuy bañ mooy que ne jouru julli jullit ñi génnee seeni xar, maanaam di rey ci mbedd yi. Comme ni Sénégal ni ñuy def rey ci mbedd yi. Nee na daal bëggu da gis benn toq deret ci mbedd yi ak ku mu mën di doon boo ko defee. Waaw, bouddhiste la. Ku ko ci def maanaam dina am ay amaan yi nga xamante ne ni dinañ ko teg sa kaw. Araftuwaat li nga xamante ne ni moo di réseaux sociaux yi ak média yi. Kenn bu benn télé wala benn site internet jël li nga xamante ne ni moo di tabaski bi di ko fësal ci seeni chaîne, nañ ko def discrètement comme niñ ko war a defee. Loolu nag naqari tamit ay jullit ñu bëri ya nga xamante ne nii ñu ngi en Inde. Am na nag ay jullit, ñenn ci jullit ñi nga xam ne d'accord nañu que ne maanaam deret boobu nga xam ne moom la ne buñ ko def ci mbedd bi, maanaam bu ñu rey, comme bu ñu reyee fu nekk nga fay gis deret, loolu d'accord nañ ci benn côté. Kene loolu bokk na ci sax set, maanaam ñu rey seeni xar te duñu taqal fenn, mbedd yi du salteek yooyu, loolu d'accord nañ ci. Mais liñ ci d'accordul mooy limité bi ñu leen di limité en tant que jullit, te feetu tabaski ku ne xam na ne feetu jaamu Yàlla la, dañ cee war a jaamu Yàlla, waaye dañ cee war a maanaam liñ naan happy enjoy ko en tant que jullit. Mu nekk nag li nga xamante ne ni Inde jullit yi foofu ñu ngi koy jànkonteel par rapport ak bouddhiste yi nga xam ne ñu ngi foofee en Inde. Ndax may fàttali bu njëkk bu fekkente ne Inde yi dañoo def seeni tabaski, ñi nga xam ne amuñu moyen cotiser jënd benn nag rey ko, saa ñu ko defoon rek ci guddi googu Inde bouddhiste yi dañ leen di fekk seen kër, maanaam taal leen comme ni ñu dajaloo cotiser jënd nag boobu, dañ naan seen Yàlla yi la ñu rey, te loolu du yoon. Loolu moo indi sax diggante Pakistan ak Inde ak seeni jafe-jafe, waaye tey loolu jóge na fi, mais xeex yooyu, xeetu xeex yu sew sew yooyu dafay des ba léegi sukka mbay. Ah waa Sandiog Mbeng Mboor.
Waa non, ne waxuma léegi, waxaw ma ci li mu wax dara. Waaw, yow la njëkk a wax.
Voilà.
Waaw, ñëwal, ñëwal, ñëwal suka, ñëwal saa laa bëgg a wax, ñëwal.
Voilà, xam nga diine dafa am doole. Ngëm-ngëm dafa am solo. Xam nga président Inde bi loolu nga xamante ne bi jël na ko muy ay dogal. Waaw, am na ci loo xamante ni bii, comme ni ko ñenn ci jullit ñooñu nangoo. Loolu moom lu jaadu la.
Waaw.
Muy lu jëm ci wàllu taqal dëkk bi yëpp. Loolu moom nekk na loo xamante ni bi même ñun ñii sax war nañoo xool nu ñu koy organiser. Di ko parce que dañuy gas fu ne ay kàmb yoo xamante ni bii ratt fii def fii lii deret yi di walangaan koñ yi nga gis. Loolu defe naa ni ñëpp war nañ ci bàyyi xel pour jéem a xool nu nga xam ne sukaa mënuñuy def émission ngay woote de. Yaa ngi dégg? Bàyyi caaxaan bi nag, quand même il faut être sérieux. Yaa ngi dégg? Loolu nekk loo xamante ni bii lu doy waar la. Mais nag leneen li nga xamante ni bii moom moo ci ne mooy yeneen point yi nga xamante ni bii bi nga bu ko kenn fésal. Lu tax nit ñi di feetu nga ne bu leen fesal seen feet? Xam nga yu mel noonu mën na indi ay dérive ci dëkk bu mel ni ay Inde yi, mën nañu am ay jafeñ-jafeñ ci problème yu mel noonu. Parce que gis nga naa la xamal leen ci nit ki minorité, bul ko xeeb ba defee ne mën nga koo nappaaje. Parce que dafa am ñeneen ñoo xam ni ay majorité lañ feneen foo xamante ni fii mën nañoo jógit ñëw am neneen noo xam ne bii ñu ngi koy doxalee. Donc ñoom li ñu leen li ko war moom en tant que njiit, moom njiit lu matut njiit la. Boo ko gisee ak boppam bi ndekete yeewuwut, comprendre nga? Parce que njiit gu mat njiit da ngay fexee rassembler ñëpp, dajale leen, xam nga, def loo xamante ni bi day gën a boole Say ñooñ mën nañoo bañ a bokk diine, mais ñu bokk réew mi.
Dëgg la.
Ñun ñëpp ñu daje ci li nga xamante ni bii mooy réew mi. Mais xam nga kàddu yooyu nga xamante ni moom la yëkkati, mi ngi Vexé ay jullit, pas ci Inde kese, mais Àdduna bi yëpp.
Yëkkati na ko, waaw, bu mu fës. Torop. Àdduna bi yëpp.
Képp koo xam ni da nga nekk jullit, da ngay yëg ni foofa ca Inde kat, yow mën nga toog sax di feetu, nga jàpp ni am na léegi ñoo xam ni privé nañ leen lii nga xamante ni bi yow am nga ko, te loolu du nekk loo xamante ni bi lu neex la. Donc tey amul benn dëkk boo xamante ni bi nit ki mi ngi feete diineem, wax dëgg fa Yàlla, ñeneen ndaat ne dañ leen di limiter, c'est parce que ñoom ñoo fay majorité rek. Loolu amul fenn fu mu jaadu. Tey jii mu nekkoon tamit ay jullit yu koy def ay kii it, même réaction bi mooy li nga xamante ni bi moom laa ciy am, parce que dama jàpp ni loolu nekkul loo xamante ni bi lu jaadu la. Donc loolu vraiment ñu ngi ànd ak Inde yëpp di bokk ak ñoom naqar goog nga xamante ni gii njiit lu matut njiit loolu teg na leen ko.
Dëgg la, am na solo Sa Ndiogou, te li nga wax la rek mooy kene ku mu doonoon yow di yow, ndaxte nag li nga xamante ne ni moom nga bëgg mooy sa religion, ngëm-ngëm dafa xóot ci xol ak ci xel, ci imaanu doomu aadama. Defe naa nit waru faa dugg ba nga xamante ne ni da nga koy tere lu toll ni Tabaski wala yu ni mel, ba menacer réseaux sociaux yi ak ña nga xamante ne ni ñoo yore wàllu média yi foofu en Inde. Mu nekk ay actes yoo xam ne ñu bëri ñaawlu nañ ko ci àddina bi wërngal këpp. Omar Bun Xatab.
Jërëjëf Fatou. Ñëwati nga ci actualité. Dina gërëm bu baax parce que da nga souligner ñett. Léegi ñett yi mooy xar mi ñetti cër la. Ñetti cër yooyu laa bëgg nga fàttali ma ko pour
Waaw, benn bi, première cër bi dañ ne miskin bi moo ko moom. Beneen cër bi mooy famille bi moom la ñuy togg, mais buñ ko toggee Waaw, dañ koy séddale ci maanaam comme ni ñuy def fi tibbal sa dëkkandoo ak say mbokk ñi nga war a tibbal.
dañ koy lekk rek.
Troisième partie bi mooy troisième jour julli bi lañ koy togg.
Waaw, xam ne troisième jour julli bi sax da ngay dégg ñu ne tabaski ñetti fan la. Boo ko amul ci bis bu njëkk bi.
Jar nay soos.
Waaw.
Waaw, loolu dëgg la. Waaw, mais troisième jour bi war ngay soos.
Waaw.
Mardi, voilà.
Xam ne li Fatou wax dafa am solo, mais maanaam li nga ci li maanaam li ngay jox miskin bi, li nga ciy saraxe rek. Da ngay dégg sax ñuy wax ci wolof naan moom nga ci am.
Moom nga ci am, voilà.
Maanaam li nga ciy saraxe moom nga ci am. Acte boobu nag doon lu am solo, parce que tamit yow jamono ji ngay mën tabaski, am na ñu ko mënul.
Wallaay.
Parce que da ngay dégg des fois nga julli ci jumaa ji ba pare, imam bi na am na ñu tabaskiwul.
Wallaay ndeysaan.
Am na ñu tabaskiwul ndaxte ren jamono moo leen dab. Képp koo xam ne rek am na looy saraxe. Am na looy saraxe ba nag foo ko dégg ci sa xar moo tax ñuy wax. Parce que bis la boo xam ne sax dañ ci rafetluwul ab jullit gàddu ab ndabam di yelwaan. Maanaam ab jullit gàddu ndabam di yelwaan. Lu dañ ko maanaam yooyu yëpp dañ ko ciy dàq. Moo tax bisu fête boobu, comme ñu naan fête bu mag la ci jullit yi. Parce que kon dañuy war a fexe ba képp koo xam ne musulman nga, ñu fexe ba jour boobu doon fête, jour fête ci yow. Même yow boo mënul sax, même boo mënul jëndal kenn xar, nga fexe yow ba sa xar, parce que benn xar ëpp na nag jaboot.
Dëgg la.
Mais ci ñi nga dendal ak ñi nga dëkkal ak ñi nga xam, nga yëkkati ci cër boobu jox leen ba bis boobaa, même boo ci mënee doxal ab junni wala 2000 sax, mën na régler bis boobu. Maanaam yow moment bi ngay feetu, yeneen njaboot yi dend ak yow te mënuñu di feetu.
Amuñu.
Loolu tax solidarité boobu ak miskin yi foofu moom acte la boo xam ne moom bu am solo, te yooyu dañ ciy war di bàyyi xel, parce que ñu bari dama jàpp ne ñëpp a mën a tabaski, ñëpp am tabaski.
Dëgg la. Déedéet, ñëpp
Pourtant bis bi ngay tabaski am na ñoo xam ne am nañu kersa, am nañu lii, mais boo leen yëndu woon tuuti wala nga dem jege imam bi, dina la wax ci koñ bi ñoo xam ne tey ji danoo jéggal. Loolu des fois ça arrive. Kon acte boobu moom bu baax la te war na di ci bàyyi xel. Beneen bi ci topp, Fatou, c'est par rapport ak Inde. Di nga développement du rek richesse bu ne la troisième puissance mondiale. Mais Inde des fois nun ma baal, mais danoo am ay idées arriérées. Pour man le fait que lu tax mun ñu percer ci àddina bi, comme Chine, comme kii, daf ci am yoo xam ne dañ ko dese te àddina bi dañ ko dépassé.
C'est ça.
Imagine tabaski ak korité, boo déglu médias internationaux yi, maanaam li ci mel ne ay France 24, ñooñu sax dañ koy def seen bu ñuy def seen information dañ koy def.
Dañ koy
Parce que dañoo dem ba jàpp ni même bu dee ni julli di nekk seen biir ay minorité leen, mais dafa dem ba tey jii amuñu lu ëpp feetu tabaski, maanaam ñoo Aïd el Kabir, maanaam fête bu mu mag. Dafa mag ci ñoom ba mënuñu ko.
Torop.
Lii tubaab yi sax dañ lay respecté, mun nga dem liggéey, mën na li peut-être li saa wax, dëkk bu ne ak culture am, dëkk bu ne ak doxinam. Am na ci dëkk yoo xam ne boo demee tey ji dan naa la nga dem ci fu ñuy raye, nga raye fa, maanaam kenn du lii anarchie boobu comme li am fii au Sénégal. Peut-être yooyu moom yu nu war a xoolaat la, parce que bu ne tabaski ba suba sa, tu as l'impression que.
Xet déjà moo lay njëkk a sonal. Mais beneen bi ci topp mooy der yi. Am nañ ci ko soxla di ci liggéey, mais nga dencal leen ko, may leen ko. Mais am na ñoo xam ne ca mbalit lañ koy teg. Am na ñoo xam ne butit yi ngay gis sax ñu ne nañ ko rat. Am na ñoo xam ne du leen ci fekk. Te yooyu yëpp aussi tamit day créer benn insalubrité boo xam ne dañ koy dund.
Gënul, waaw.
Mais Inde moom, Yàlla na ma Yàlla baal, mais dañoo arriéré. Parce que bu ñu demee ba seen bopp ñoom ñu jàpp ni ñu jàpp ni Doon sax mala foofu mooy gën doon nit benn moment.
Nooteel bi mu ngi des ba tey daal, waaw.
Ah, parce que maa ngi xool image yi, gis lii bi rafet tellement, xar yi rafet tellement, ma ne ñii de dafa mel xar yi ñoo leen gënal nit ñi. Moo tax sax ñu leen di bañ, ñu leen di rey. Te ak fi àdduna toll pour lay war ni daa am dëkk yu arriéré. Yàlla na ma Yàlla baal. Nan ma baal de, billaahi. Mais médias sociaux yi, maanaam réseaux sociaux yi, ni mel ci àddina. Tey jii fête li koy illustré dafa bokk, réseaux sociaux dafa bokk ci feetu léegi. Ñun leen léegi yow booy feetu, na ngeen fexe ba ci réseaux sociaux yi bu leen ko ci célébrer, bu leen ko ci wane. Maanaam kooku moom waxul soxlaam.
Waaw.
Mooy tabaski la bëgg ak feetu ci jullit yi lay bañ ñu feetu foofu ca Inde. Te def ko jullit yooyu kese.
Déedéet.
Parce que bu paraît-il que bi ñuy faat gars yi foofu, waa Touba yi, xalif général des Tidianes defoon nañu une communication pour di ko mettitlu.
Te temps yëpp Moom ñu ngi rayante, ah, ñu ngi
Xalif général des mourides pour ñu koy mettitlu, parce que tamit jullit fu mu mën a ne mbokkum meneen jullit la ak nu mu sore sore. Kon mu doon loo xam ne tey jii dafa rëy ci jullit yi te kenn war leen ko xeebal.
Dëgg la.
Mooy tabaski ak koor.
Dëgg la, am na solo.
Dafa rëy ci jullit yi, mais malheureusement xaritu faatu yi ñoom ba léegi ban juddoo ba léegi fan nekk fa la ne nanguwul avancé quoi.
Waaw, Narendra Modi de vraiment, te moom dafa bett yi sax ñu bëree bëri te depuis quelque temps tànk yi mu taxawee, ndax moom dëkk ba mu juddoo muy Gujarat, foofu la jullit ñi ëppee en Inde. Kon moom warul woon sax bokk ci ñi nga xamante, waaw, mais warul woon sax, waroon na bokk ci ñi nga xam ne tey parce que fi nga juddoo boo bu dee kenn da nga ñëw, dañu gën a am espoir que ne kii xam na fi mu jógee fan la, kon war nañoo dooleel. Mais deful loolu, dafa ñëw maanaam liñ naan tourner au dos, xaw ma laa doo xaw ma nuñ koy waxee ay mbokkam. Ah, moom la def, moom mi nga xamante ne ni moo di Narendra Modi. Français nag man dama ko bëgg ci sama xol bi, waaw. Am voilà, Didi, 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 donnez ton avis, Didi.
Non, mercredi bi du neex lu waay neex def, zéro stress.
Lu am solo torop nag, mu nekk loo xam ne sànq wax nga ko. Ay jullit man jullit yëpp, ñun ñëpp ay mbokk lañ. Tey ñoom bu ñu amee lu leen métti, ñun ñoo am lu ñu métti. Parce que Inde ak Sénégal presque lu bëri ñun ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg. Pour man daal li nga xam moom moo di tabaski. Sànq si wax. Je m'excuse, ah Fatou, damay recommencer waat.
Waaw.
Pour man li nga andi dafa am solo, parce que buñ nee jullit, jullit ak mbokkam, ñun ñëpp mbokk la, ñun ñëpp benn lañ. Tey Inde bu nekkee ci ay jafe-jafe, jullit yi nekk ci ay jafe-jafe, ñun sénégalais dañu nekk ci ay jafe, parce que dafa nekk loo xam ne xol day sot, surtout xolu jullit ak moromam. Pour man Fatou, li nga wax dama am lu ma ciy jàngat. Gis naa ci li nga xam première bi, gis naa ci li nga xam moom moo di civisme. Yaa ngi dégg. Deuxième bi maa ngi ci li nga xam moo di racisme. Première bi bu ñëwee ci wàllum civisme bi, ñun sénégalais yi dañuy faral di gis bu tabaski jotee, gars yi dañuy rendi ay xar. Alaaj saa wax na ko léegi, ñu ratt butit yeeg genre, mais kàmb gi amaana sax du xóot. 2 fan, 3, 2 jours ou 3 jours nga gis commencé mu am benn odeur boo xam ne dafay sonal.
Nawet yi sax.
Doo ko suul, wala nga suul ko, suul bi sax du yegg, du suul bi du baax. 2 jours, 3 jours wala une semaine mu nekk xet goo xam ne dafay des ci koñ bi. Pour man loolu bu ko waxee, wax na ko, mais ci wàllum civisme la ko jëlee, waaye tamit ba tey moom mu ngi ko jëlee ci loo xam ne peut-être bu ko defee amaana koñ yu bëri duñ wane ne tey julli nañ, parce que tabaski bi ni ngay xamee ne ni julli mooy xar yi ngay reen gis ñuy rendi xar yi di romb ci kër yi ñuy fees. Loolu ba tey da koy déranger. Yaa ngi dégg. Bu ñëwee ci wàllum racisme bi nag, li nga ne lim ne buñ ñëwee ba ci réseaux sociaux yi buñ ko fësal. Pourquoi loolu? Pourquoi loolu? Te nga ne yow yaay jiit, nga ne fii ñun ñoo fi ëpp, tey lu ma neex moo fi am parce que ñun ñoo fi ëpp. Non, loolu du yoon. Il faut que tamit ñu jóg, parce que Inde dafa yàgg ci lii.
Jullit dañ fa sonn, jullit dañ fa sonn, mais nañ jël exemple ci Léopold Sédar Senghor. Est-ce que boobu noonu bi mu nekkee jamonoy président, chrétiens yi ak musulmans yi amoon nañ problème boobu?
Non, non.
Amuñ ko, mais Inde ci boppam moo yàgg ci lii. Donc il est temps ñi nga xam ne ñoo ci mën a wax.
Moom Senghor du julli, mais day ñëw toog.
Voilà, pour man dafa nekk loo xam ne acte bu rafet la, dafa ne acte, surtout yow loo xam ne tabaski. Lan mooy tabaski? Fête boo xam ne yow mën nga cee jégalu Yàlla, jégal la, nga jégal sa morom, Yàlla baal la bàkkaar boobu, parce que nee nañ nit mooy dugal moromam safara, mais bu nekkoon nit ak nit ak Yàlla rek, mun na jégal, mun na baalu Yàlla, Yàlla baal ko. Mu nekk fête boo xam ne dañ ci war a profité, xasuñ ci, xeexuñ ci, dóoruñ ci, saagawuñ ci. Pour man dafa nekk fête boo xam ne daal waru ko mun a tere jullit yi. Donc il est temps loolu mu jeex pour man.
Même Fatou, dama lay laaj, est-ce que ñoom comme dañoo gëm affaire xaram, deret ju bari jooju di tuuru ci bis bi, est-ce que nekkul ni daa am lu ñu ci jublu, am lu mu leen yàqal?
Peut-être, waaw.
Mu nekk ci biir, mën na nekk, mais man ci li ma gis ci seen religion, maanaam bouddhisme, am na ci façon rey boo xam ne dañ koy rey, ñun julli sañuñu ko rey. Mooy waaw, mooy kii bi nga xamante ne ni dañuy ñëw lonk fi benn affaire, xëcc deret bi tuuru, wala ñu benn jaasi boo xam ne mbooloo mu bari ñoo fay nekk, ñuy def seen sacrifice yooyu nga xam ne da ngay indi sa xar wala sa bëy, boo indee rek benn dóor lañ koy dóor rek, baat bi wadd, ñëpp di gis deret bi foofu day fees dell. Kon voilà, maanaam loolu moo gën a garaaw foofu reyu tabaski, parce que reyu tabaski dafa am nu la l'islam sant pour nga rey li nga xamante ne ni moom mooy sa mala. Pour man warul déranger par rapport ak ñoom ni ñuy reyee seeni mala en tout cas.
Comme ko saa waxee, njiit lu kiiwul la, njiit loo xam ne Waaw, matul njiit.
Matul njiit.
Njiit loo xam ne da nga ni lii bu mu am ci réew mi.
Ngëm-ngëmam la topp.
Ngëm-ngëmam baaxul, parce que ñii ay musulman lañ, am na lu ñu gëm. Boo leen gisee ni ñu sell lañu. Moom mi nga xam ne moom mooy président bi nee na bu lii am, bu lii am, loolu raciste la. Donc bu ñëwee ci li nga xam ne rek moom moo di dimbaliwaate bi, comme ni ko waa social bi, boo reyee sa xar jël ci lii, am na ñoo xam ne nag duñ ko def, mais am na ñoo xam ne fii ci Sénégal dañ koy def. Mais man, pour man, njiit lu matul njiit moo nekk ci réewu Inde. Te li Omar tamit wax ni que dañoo arriéré, parce que li fa amoon ba tey ni moo fi am. Duñu sëyante, bu dee tëgg ak tëgg duñ ko tëgg kenn dem fa, ñoom duñ def loolu. Inde seen biir ci seen biir la ñuy sëyante. Kon ça veut dire que ñoom racisme dafa yàgg ci ñoom.
Dëgg la, dëgg la, xeetu
Di nga saa si li nga Fatou, li nga wax ci Inde yi dañ may yëpp quoi. Parce que da ngay xool tey tabaski. Maanaam ñoom liy symboliser tabaski lan dindi foofu. Maanaam loo xam ne yow day tax yow nga sant yaa ngi fet. Da ngay gis Sénégalais yi nekk à l'extérieur, xam ne ñoom mën nañ dem ba ci kii nu mu tudd fi ñuy leen ko.
reyee xar yi,
Mais am na ñoo xam dañuy obligé tabaski ñibbisi fii pour dund ko. Maanaam daa am yoo xam ne ci ngay yëg ni yaa ngi tabaski.
En famille.
Tër xar mi Loolu lépp bu la ko xañee, yow nekkatoo ci.
En famille mu neex.
Te ñoom dañ ko fonk.
Ndeysaan.
Ñoom dañ ko fonk, moo tax ñu naan bakra it.
Ndeysaan.
Bakra it mooy tabaski xar.
Ndeysaan.
Tabaski xar, bakra it. Kon loolu ñoom dañ koy dund ak maanaam nu raw sax ñun niñ koy dundee Sénégal, ñoom noonu lañ koy dundee.
Parce que comme ni nga waxee, 3 jours ñoom ñuy feetu.
Voilà, ñoom weeru ma ñëpp baal. Kon sukaa ba mercredi prochain, ndegem neex na Yàlla suñu borom naan ñëpp it mubarak.
Tabaski yi, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf Fatou, na jël rafetati na chaque jour ak li.